Dikkati naa. Tahirou Sarr nee na tàbb tàbbi Rebeuss. Tribune yéene kaay naan man garantie teg na ko, milliards yi teg na ko, terewul Tahirou mi daal dinay fanaani guddeem gu njëkk ca kaso ba. Yéene kaay bi dee média bi naan man caution 10 milliards ak 1 Tahirou Sarr joxe na ko, joxe na ñaari immeuble, lépp nag ngir bañ a tàbbi kaso, waaye fa la mujjee. Ay junniy junniy doomu aadama nara nag ñàkk ndimbal ga leen Tahirou daan jébbal, ñu yóbbu ko chambre 36 ca côté Xaadim Ba. Direct News sampub laaj naan ndax mënees naa défendre Tahirou Sarr mii. L'Observateur naan man ak lu mën a am, ay compte Tahirou day saisir nañ leen, niki noonu it yu Farba Ngom. Waaye daal jiixi jaaxa am na ca koppar ga nga xam ni moom lañ fa fekk. Ay avocat Farba Ngom tàmbalee nag weddi source judiciaire yi nga xam ne joxe nañ ak koppar di lim yoo xam ne takku na moom Tahirou Sarr ak titre foncier ba nga xam ne moo nekk ca Mbaan, ban ko xaymaa toll ci 394 ci ay milliards. Waaye tam défense am ba ca kanam juge ba, adjoint bu maire bu Agnam ba tàmbalee naqarlu daal, naan dossier bii dafa vide, te ñëpp xam na ni dafa vide. Ña nga xam ne nag ñooy naqarlu caution bi, daanaka dañu xamul daal yoon na muy doxee. Ña ngay waajal ab riposte goo xam ni maar day taali, buñ ko defee da ngeen xam ni lépp dëgg la. Les Échos naan man Tahirou daal ma nga bàyyee boppam borom ba, ma nga kaso, te moo ne day jébbale na lañ koy toppee lu ko ëpp ñetti yoon, terewul tàbbi na kaso. Yéene kaay bi di dikkaat ci titre foncier bu rëy ba ñuy wax ca Mbaan te Cheikh Hamidou Kane moomoon ko. Mu naan man waxtu wi nga xam ne ak fi réew mi toll, tàbbal ci nan kaso koo xam ne homme d'affaires la. Mbir yi taxawati ci réew mi. Direct News naan dama ne ak fi mbir yi toll, ndax moom Tahirou Sarr mii mënees na koo défendre. Libération yéeni kaay naan man CENTIF dugal na trésor ci mbir mi ci association de malfaiteurs, ndax nag fonds yi nga xam ne ma nga bàyyeekoo ca trésor dem ca Sarr, ma nga dugg ci compte yoo xam ne farbaay boroom. Lii tax nag ñu ni tàppi tàbb ci association de malfaiteurs. CENTIF xam le ni direction générale bu comptabilité publique ak bu trésor ak bu direction générale bu impôt et domaine tontu ñu benn yoon calam leen laajoon ba keroog nag ñuy jébbale rapport bi ak réquisition yi ci 16 ci weeru octobre 2024. Le Public naan ak lu mën a am, jàppale ni employé civil yi day ñi ngi nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali. Laas naan kon tegal sa baaraam. Tahirou Sarr nag caution ga mu joxe moo lamberloo xel bi, xaalis bi bari na wala. Yéen kaay bii di Laas naan man ak lu coow li bari bari, laaj leen ana Bougane Gueye Dany def nag activisme contre pouvoir gi ci loo xam ni maar day taali mitti na, yàgg na, waaye tekk la def, kenn gisu ko. Moom jiital gëm sa bopp nuppi na daal, wër leen ko ana Bougane. Laas ba tey naan maan Sames moom ma nga ñaabar ñaabari ana Ousmane Sonko jox ko loxol jàmm la. Waxtu woowu ministère de la santé dàq 156 ci ay agent. Walf Quotidien naan maan tey laa lay dugal nag ci daanaka jaxannama gi nga xam ne ñañu licencié moom la ñuy dund, seen njaboot yi tasaaroo nan tas tàppit, ay obligation bancaire xoj leen ba maar day taali, seeni njaboot gi mënatuñu fay seeni l'école, ñenn ñaa ngi ci dépression. Lu toll ci 10,000 ñu roñ-roñ ak ñoom tàbbal géej ci 6 weer, te benn xëy boo xam ne ñàkk nañ ko 20 nit ci ginnaaw des na ko dund. Pape Touré ab victime la, naan ñàkk nag fa nga xam ni fa nga doon tibbee di xëy woo xam ne yaa koy ñàkk, daanaka dund ko du yomb. Ndenne Fall Ndiaye électromécanicien la, mi ngi ci njàqare goo xam ni maar day taal yi. L'Enquête naan maan waxtu woowu lépp cher ci réew mi, ñu dugg ci koor gi, diggante chrétien yeeg jullit yi, pouvoir d'achat gi wàññeeku, marché bi tàng ci Ndakaaru ba ca Matam, jaar ci Saint-Louis, Thiès, ci Kaolack, njëg yi fépp la daal di yokkoo. Njaboot yi nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali, ñoom it mbir yi mitti ba fu mitti yam, contrôler prix yi amul, ñuy gën di naan fin di yokku. Sud Quotidien naan maan waxtu woowu jàpp leen di 2 weer moo amati ci réew mi. Tribune yéen kaay naan koon ñu tàmbaleeti koor gi ci xaajaloo. Waa ko naa koog naan dibeer la ñuy tàmbale koor gi ndax gisuñu weer wi fenn. Coordination bu musulman bu Sénégal naan gis nañ weer wi ca Sadio, ñii woor tey, ñii woor ëllëg. Waxtu woowu Le Quotidien naan maan fi mu ne daal la ñuy njortal président Macky Sall neexul dara. L'Indépendant naan kon ka yor kàddu gouvernement ga nee na fi mu ne nen nii président Macky Sall moo ci des. Les Échos naan maan ak lu mën a am, patron bu jeunesse socialiste bii di Mame Bounama Sall, El Malick Ndiaye njiital Assemblée nationale dalal na ko. L'Observateur xëyee ak Lama Ndiaye. Yéen kaay bi naan man taasukat bu xew ci jamono moo ne day jaar na ci loo xam ne mitti na, ay trahison ak mariage boo xam ne ay rumeur daal, kàddu yoo xam ne teguwul fenn, ñu sos ko teg ko ci jëmmam ji ba sëyam ba yàqu. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.